Àddu ci mbir mi, waxtu bi jot nañu sax daanaka, mais rapidement rek ci décision bi nga xam ne ni APR ñoom ñi nga xam ne jël nañ ko. Pape Malick Ndour mi yor seen kàddu daan ne xam ne ni am nañ ay preuves yoo xam ne dinañ ko teg ci table FMI pour rek ñu daal di xamle ni rapport Cour des comptes, falsification des chiffres, loolu yëpp ab imagination wu Pastef la.
Waaw, xam nga, effectivement sax ma dama gëm ne Pastef lu ñu créé la. Li tax ma gëm ko mooy man su ma soo yow mi moom si moom mun naa jël exemple ci moom. Boo soxlaa pièce d'identité wala nga soxla certificat de domicile. Tey par exemple, bu ñu nee ci démembrement de l'État, un délégué de quartier bokk na ci daraja yi gën a suufee. Ah, d'accord nga. Délégué de quartier bu la délivrer un certificat de domicile, bu amul cachet am, amul signature am, certificat de domicile boobu noonu, boo ko yóbbu woon police di déposer, dañ lay téye, parce que dañ lay téye pour faux usage de faux. Délai, xam nga lan laa bëgg expliquer foofu? Certificat de domicile, nga dem di ko déposer à la police, amul certificat, amul signature, amul cachet, nga dem ñu téye la, mun nañ la arrêter pour faux usage de faux, parce que dañ naan certificat de domicile bi yaa ko defaral sa bopp. Léegi Cour des comptes génneel ñu un rapport boo xamante ne amul cachet, amul signature. Man ak yow bu ñu àndoon tey Cour des comptes, président cour bi, ñoom ñëpp, greffier bi ak ñëpp, bu ñu duggoon, man gëm naa ne koo téye ci loxoom ne ko ndax rapport bii yaa ko signé, du la naan du man. Rapport bi ñu gis en tout cas 57 pages yi, dina la ne du man ba Cour des comptes jeex. Léegi naka la Cour des comptes di génnee rapport boo xamante ne amul signature? Ma gis Ayib Daffé génn na fi mu ne rapport bi nekk ci table président de la République moom moo am signature, askan bi copie bi la ñu jot te amul signature. Waa léegi kañ la ñu gis photocopieuse buy effacer signature? Fan nga ko gis boo xamante ne nit ki photocopier na benn affaire, benn document, nga photocopier ko ba pare, nga ñu ne photocopieuse bi moo effacé signature bi? Léegi rapport bi nekk ci table président de la République moom mooy original bi, ñun askan bi ñi ngi jot photocopie bi, te photocopie boobu noonu signature bi dafa dañ. Loolu la ñu Ayib dafay expliquer. Ñu toog fi, xaaral rek, damay expliquer bi ngay wax, maa lay déglu. Ñu toog fi tuuti, Pastef wax ñu ne ñu.
Non, Sémou du jëlaat parole de Sémou.
Non, dafa am lu ma bëgg leeral nag, soxna si.
Jàpp ci rek.
Maanaam ci Cour des comptes bi.
Su fekkee saa bu ma waxee nga leeral.
May ko mu yeggali, après nga ñëw ci yow nga leeral, ñu tëj.
Su fekkee saa bu ma waxee nga leeral, di nga sonn de.
Sémou, xanaa xiifoo nag ndogu bi.
Waaw, dama bëgg rek.
Sémou, su fekkee saa bu ma waxee nga leeral, da ngay sonn. Bàyyi ma ma wax.
Waxal.
Dama ne Ousmane Sonko ci campagne mu génnoon wax ñu ne am na ci benn enseignant boo xamante ne tabax na këru 1 milliard 600 premier étage. Boobu ba léegi tegoo ci sa bët.
Waaw, mais.
Bàyyi ma ma wax, munoo leeral lépp.
Waaw, mais je pense que ne yow.
Dafa
Mais loolu dëgg la, mais may ko mu yeggali quand même, Sémou.
Ngeen ne rapport bi.
Abdou, rapidement aussi.
Ok, ngeen ne rapport bi, li ci nekk yëpp, Ousmane Sonko mu wax mu ne building administratif. Est-ce que sénégalais xam nañ ne dañ ko jaay? Building administratif, boo demee, boo soxlaa Ousmane Sonko primature, instant bii mi ngi building administratif. Dama lay expliquer. Boo soxlaa Ousmane Sonko audience, mu la woo woon léegi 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 ne la dama lay may audience, yow Sémou, building administratif boobu noonu mu wax ne lañ koy jaay, foofu nga koy fekk. Est-ce que comprendre nga? Ngeen toogaat benn jour ci rapport bi, ba léegi yéen a ngi bëgg justifier que ne rapport bi effectivement dëgg la. Ngeen wax ñu ne ñu cambriolage dafa am trésor public au deuxième étage. Boo xamee trésor public ban rue la nekkee, trésor public mi ngi nekk ci ginnaaw avenue de la République. Ku wax sécurité en ville, di nga xam ne foofu sécurité boobu doy na dëkk, doy na sëkk. Ñu wax ñu ne ñu cambriolage moo am. Ma ne xanaa sàcc yi ñoom dañoo teg échelle yéeg trésor public. Bërki démb dama jaar trésor public di xoolaat, di fàttaliku seen cambriolage bi. Ñu ne dañoo cambriolé trésor public. Ma ne d'accord, ba léegi d'accord naa ñu ne dañoo cambriolé, yóbbu nañ trois ordinateurs. Mais lan laay fàttaliku waa Pastef ñu ne wala boog L'Observateur mi génnoon wax ne dañoo cambriolé kii, ba waa Pastef génn di jéem a layal loolu. Di wax ne Macky Sall en 2020, en 2020 Macky Sall dafa defar data center Diamniadio, mu coûté État du Sénégal 10 milliards pour sauvegarder des données. Mu dem ba sous région bi am ñoo xamante ne ay dëkk yoo xamante ne dañuy ñëw Sénégal pour sauvegarder seen données.
Pastef toujours pour layal seen rapport bi, seen fameux rapport bi, wax ngeen ñu ne ñu dañoo cambriolé kii ba yóbbu trois ordinateurs yi nga xamante ne foofu la document yi nekkoon. Bërki démb nga wax ne FMI bi mu génnee dafa confirmer li Ousmane Sonko waxoon, li rapport bi wax. Loolu nga wax. Li rapport bi wax, FMI daf ko kii.
Daf ko confirmer.
Xanaa da nga redoubler jardin?
Daf ko confirmer.
Xanaa da nga redoubler jardin? Bu fekkee da nga redoubler jardin, mën naa comprendre. Mais FMI li mu wax, waa ji ñuy invité ko mu toog wax. Mu ne moom si boppam, ñoom FMI wax nañ leen ne leen, xam nga ñoom téye nañ rapport, parce que moom expliqué ne que ne effectivement ñoom jot nañ rapport. Rapport bi ñu jot. Waaye wax nañ leen ne leen dem leen yéen ngeen xooliwaat. Xam nga loolu lu mu ci bëgg wax? Mooy gëwuma la. Xam nga lu tax? Parce que man munoo ma jox benn document ma téye ko ba pare ne la mun naa ko wax sax ci olof.
Non, je pense que ne je pense
Dama lay expliquer, dama lay expliquer lu terre à terre.
Abdou Gueye.
Dama lay expliquer lu terre à terre.
Avec tout le respect que je vous dois.
Bàyyi ma expliquer lu terre à terre.
Je pense que tu es en train de dire des contre-informations.
Bàyyi ma Amul benn problème, bàyyi ma expliquer lu terre à terre.
May ko mu yeggali, ñu ñëw si yow.
Soxna si. Waaw.
May ma ma expliquer lu
Après ngir Yàlla rek nga may ma.
Mais s'il te plaît.
Ma rebondir ci loolu noonu
Mais li tax man ma lay may pour nga rebondir mooy nga may ko mu jeexal. Boo leen wante émission bi la.
May ma May ma ma expliquer lu terre à terre.
Voilà.
Xam nga la laa lay expliquer lu terre à terre. Sa doom bu ñëwee ne ma ne la: "Papa, lii de nangam nangam nangam." Nga ne ko demaatal nga xooliwaat. Kon cela veut dire que ne boo ko nee demal nga vérifier waat rek, cela veut dire que ne yaa ngi koy wan ne ko li nga doom li nga jàpp du noonu.
Lan lañ ci teg ci loolu noonu nga wax?
Dama ne.
Non, attends.
Xam nga li la
Non, bul dagg, non, Abdou, bul dagg ay.
Li la FMI wax.
Non.
Li la FMI wax.
Non, attends.
Mooy dem leen, xam nga yéen.
Ba mu waxee loolu, lu mu ci wax?
Waaw, man est-ce que du ma ko bàyyi moom mu wax?
Non, mais attends.
Waa léegi waxal.
Non, bul dagg ay parti, waxal, waxal,
Léegi Demal, demal et rapidement aussi.
Non, bàyyi ma bàyyi la nga.
Voilà, léegi dafa am loo xamante ne rek dama koy bëgg a leeral.
D'accord.
Parce que am na yoo xamante ne nii c'est des contre-informations.
De toute façon 30 la ñu waroon jeexal, mais xam naa ne doy na waar.
Voilà. Dañuy may rek ñu yeggali. S'il te plaît rek, parce que dafa am loo xam ne sénégalais yi, il faut que ñu xam ko.
D'accord.
Parce que tey jii nii si boppam, man je pense que am na yoo xamante ne c'est des contre informations quoi, en fait. Parce que FMI li mu wax, ñun ñëpp teg nañ seen bët. Dama ne la rapport Cour des comptes li mu wax dafa leer. Tiré guñ nag ay conclusions. Dañoo def ay saytu. Bu ñu defee saytu, dañoo gis ne ay banques yi dañ leen si tudd, ñu tudd ci ay administrateur public, tudd ci maanaam ay comptable public, tudd si ñu bëree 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 bëri. Tey jii si boppam, FMI ba mu ñëwee, lan la ñu si programme ban lañ doon dem? Programme de financement. FMI lan moo tax maanaam instant yi mu bloqué maanaam tout programme de financement avec le Sénégal?
Kon tëj nga sa bopp.
Non, defal ndànk rek.
Kon tëj nga sa bopp.
Attends, defal ndànk.
FMI bu demee ba bloqué.
Waaw, dafa non.
FMI bu fekkoon rapport, FMI bu fekkoon rapport bi dëgg la, du bloqué.
Ngir Yàlla na ma bàyyi ma yeggali.
Mais effectivement léegi yeggali nga
FMI bu fekkoon rapport bi dëgg la, du bloqué.
Waa léegi
Da lay jox ba pare continuer sayto.
Abdou, s'il te plaît.
Abdou, Abdou, s'il te plaît, da nga may déglu.
Waa léegi rapidement.
Dama ne la c'est des informations yoo xam ne c'est des informations, je pense que Soxna Ndak, tu es journaliste.
Bien sûr.
Maanaam da ngay am ay les informations en temps réel.
Oui.
Maanaam la nga xam ne FMI daf ko wax, ñun ñëpp teg nañ seen bët. Seen chargé de mission bi lu mu wax, ñun ñëpp dégg nañ ko. Bu dee kay ay tubaab lay wax, dégg nañ ay tubaab.
Lu mu wax?
Xam nga tey jii nii si boppam, dañu ne ils ont constaté une dette cachée de 7 milliards de dollars. Loolu la ñu wax. Ci maanaam ci ancien régime. Li ma la wax léegi si boppam ci chiffres yi ma nga xam dama la wax la nga xam ne FMI ñoom ñoo ko publier. Ñoo ko publier, FMI moo ko publier.
Moo moo publier lan?
Maanaam ci Ci maanaam déficit budgétaire bi nga xamante ne nii, li nga xamante ne nii toll na maanaam ci presque 11,7 % déficit budgétaire. Tey jii ñu xool maanaam benn dette boo xamante ne nii dépassé ne 100 % du PIB. Loolu waa FMI ñoo ko wax. Tey jii li nga wax ne dañ leen dem xoolaat, lan la leen wax? Ci loolu noonu.
N'est-ce pas, da nga ma interpellé ci mbir mi.
Dama koy wax.
Non, da nga ma interpellé ci mbir mi. Moo di FMI aussi joxewuñu une confirmation, dañoo ne bu ñu sukkandikoo ci Pastef.
Rapport bi nga rapport bi mu jot.
Bi ñu
FMI bu fu sukkandikoo ci rapport bi mu jot.
Wax.
Waaw.
Voilà, bu ñu sukkandikoo nag mooy daanaka du confirmation. Sukkandiku du confirmation. Da nga ma woo, da nga ma ne ndax man am naa information yi. Information yi.
Information yi léegi moo ngi noonu. Léegi ñu ne moom li mu ne si ci mesure corrective yi. Lan la waa FMI wax? Dañ ne mesure corrective yi, maanaam da ngeen di dem xool saytu loolu noonu. Ba xool maanaam dette cachée bi nu mu fa demee. Nu mu demee. Après ci loolu noonu si boppam ngeen teg ay mesures yoo xam ne préventives yoo xam ne li ni mel dootul amati.
D'accord.
Loolu la si FMI teg.
D'accord, merci beaucoup.
Dama ne la rapport bii nii. Rapport bi soxna Ndak, c'est rapport boo xamante ne nii si boppam dañ ko saytu. Xool ko lu yàgg-yàgg. Di ko saytu. Tey jii nii munoo ñëw tey jii nii si boppam ñëw ne ay état bi dafa ñëw di maanaam kii ay chiffres rek di falsifier ak yooyu noonu. Ñun mosuñu ñu xamee ay falsification. État maanaam ñun mosuñu ñu xamee ay falsification. Beneen bi tey jii si boppam ma am leneen tamit lu ma leeral, s'il te plaît. Pour ci FMI boobu.
Rapidement.
Waa ci FMI boobu damay wàcc tuuti ci FMI boobu. Xam nga FMI ak Banque mondiale, ñun dañ cee nekk membre depuis très longtemps. Yaa ngi comprendre. Je pense que keroog loi des finances bi nga xamante ne maanaam voté nañ ko à l'Assemblée, maanaam portant sur l'adhésion sur d'autres organisations financières, bi nga xamante ne tey jii nii si du ñu tënku kese ci FMI ak lii nga xamante ne mooy Banque mondiale. Ñam ko génnuñu si ndax ñoo ngi ci FMI ak Banque mondiale ba léegi, mais loolu dina tax tey jii nii si boppam ci yeneen administration financière yi nga xamante ne maanaam institut financier international yi nga xamante ne maanaam dem nañ ci, maanaam tey ñu mën ñu dimbali ba ñu suñuy investissement yi ñu tàmbali ñu kii ko ba pare, mu dimbali ñu tamit ñu mën a dimbali suñu économie. Maanaam loolu daal laa amoon lu may leeral ci rapport bi. Bëri na nag ay, xam nga ku mu neex moom nga ñëw taxaw wax sa lu la neex, mais buñ ñëwee ci maanaam ay fait ak ay chiffres yu wóor, maanaam bu boobaa bu tranché dinañ xam ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Te man dama jàpp ne maanaam ñun lépp lu ñu wax ci kaw commencement bi laa la ko wax, maanaam ñun lépp lu ñu wax Pastef mooy lépp lu ñu wax rek dañ koo teg ci ay faits yu wóor, dañ ko teg ci ay constatations yu solide. Voilà, loolu daal laa amoon lu ma ci kii ci FMI bi. Waaw, di jégalu.